Am ngeen jàmm? Naka tax lax réew mi? Mbaa kenn yebu leen? Nan ak coono? Oh yeya, am ngeen jàmm? Ok, attachez vos ceintures immédiatement. Tey laay mel ni Pedro rek. Lii moom kanam la war a féete wala ginnaaw? Ku corriger yaa xam. Daa mel ni lii fii la war a féete. Ma ne ko ci tey laay mel ni Pedro rek. Xamoon ngeen Pedro? Pedro mi woon ci filmu Marimar bi. Marimar, oh série Kaso. Ray bandi ban laa ci war a sol tey? May choisir wala yéene choisir? Waxal ma ndaw ak la mu miin saa yi ko gisul weet. Waxal ma sol kii maa defal coono. Am ngeen jàmm? Maa ngi nduruk Pedro. Ah, xam ngeen Pedro? Pedro mi woon ci filmu Marimar bi. Marimar, oh série Kaso ci faire pele. Xamoon ngeen filmu Marimar? Xamoon ngeen Baye Pedro yéen? Ma ne ndax xamoon ngeen Baye Pedro? Baye Pedro moo daan yor fas wi rek, moo doon Lat Joor Ngoone Latiir bu tubaab yi. Neen ak coono. Xamoon ngeen Baye Pedro mi bokkoon ca Marimar? Oh Marimar, ouh série Kaso. Am ngeen jàmm? Ok, repos ci fair play. Am ngeen jàmm? Ok, attachez vos ceintures immédiatement. Xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 à mettez-moi mon lieu de naissance s'il vous plaît dans les commentaires. Ku corriger sa bopp. Et j'ai oublié, damay peer. Fàtte naa fu ma juddoo yow. Kër mbukki, ndax kër mbukki ñàkkul coow. E kër mbukki ci fair play. Am ngeen jàmm? Attachez vos ceintures immédiatement. Li gën a fëcce cuukele xibaar yi. Waa ceinture, am ngeen jàmm? Mbaa kenn yow bay bugaan naa rek coono yow. Bay bugaan noo def? Am nga jàmm? Bay bugaan gëj naa la dëbbi kuur nag. Mbaa kenn yebu la bay bog soo? Ah kay, moom mi ngi xaar deuxième tour ba tey. Man deuxième tour laay xaar nii sax. Am ngeen jàmm? Ma ne tey maa ngi niroog Pedro. Ah, Pedro mi ci Marimar. Bay Pedro, am nga jàmm? Gaañu na, dallu na, dallu na. Bay Pedro noppalu na, xam naa yëgoo leen ko. Sama xëy sama xel mi na ci yu yàgg ay Aminta Bassan. Arki Rasulullah, ay Lus Karita. Kay am ngeen jàmm? Ma ni bay bugaan naa rek coono yow. Waaw, bay bugaan te yéene kaay xëy na diw la ko de. Naa man naa rek coono. Ma ni yéene kaay xëy na diw la ko de. Ñu ne li gën a fëcc ci cuukeli xibaar yi, maanaam ndongal xibaar yi ca mbocc xollu ga. Am ngeen jàmm? Attachez vos ceintures de. Xanaa daa am ko bàyyiwaat seen TV yow? Man maa ngi mel ni kuy seet rek. Ma ne xanaa daa am ko bàyyi seen TV? Daa yëguma ko. Fatou Abdou Ndiaye naa rek coono. Ah sa bataaxal bii de, lii moom duma ko laal, duma ko liir. Fatou Abdou Ndiaye luppee noo nga waxal ko sa bopp. Lii moom duma ko wax sénégalais yi. Fatou Abdou Ndiaye, non yow boo bàyyee bàyyi rek Twitter. Non, mënuma koo wax, mënuma ko, non mënuma ko wax. Yow ni nga bàyyee garaaw na de, mënuma koo wax, mënuma koo wax de. Excuse me Fatou Abdou Ndiaye, la science est levée. Barke ya bu ma ko waxee bay procureur jël si ma. Yow nii nga bàyyee, yow nii nga bàyyee, nii nii nii, regardez, nii la bàyyee, nii la Fatou Abdou Ndiaye bàyyee. Barke yow mal xiyam. Waa léegi lan moo tax yow tuuti woo? Walf a ngi fi, TFM a ngi fi. Ah, xëri nga choisir. Ah, man may mbay yàlla bi. Ah kay, attachez vos ceintures. Ma musal leen tuuti rek. Fatou Abdou Ndiaye nee na bàyyi na. Nee na ma xëri, ma ne ko nam, mu ni ma sëtëb Kocc Barma bi, yow laa wóolu ci sama bataaxal bi nga jàllaleel ma ko ci fair play. Bu kenn corriger nag, ku corriger ma dëbb koy kur. Am ngeen jàmm? Ñu ne la gën a fëcc cuukele xibaar yi, maanaam ndongal xibaar yi ca mbocc xoll. Ñu ne Fatou Abdou Ndiaye, le meilleur journaliste et le meilleur chroniqueur de Sen TV, a été démissionné ci fair play. Baye Bougane na ngay jooy nag, bënn nay bëtam, nee na pourquoi. Kon Baye Bougane, lettre bi yaa ko moom. Tey laa lay wax ren ret ci ron xasum new, ndax mbaam moo ko xoojal mu jóg, mbaa mu tëdd feebar, mbaa mu jaare fa faatu yàllaaw. Barke yow mal xiyam. Attention to ceinture de Baye Bougane, na nga def coono yow.
Am nga jàmm ma? Bay Bougane, bay Bougane, namm naa la nag. Fatou Abdou Ndiaye nee na ci fair play, nee na monsieur le DG de la Sen TV, monsieur Bougane, cordialement ci fair play, c'est moi Fatou Abdou Ndiaye. Te Fatou Abdou Ndiaye, yow kon jàngoo, kon da ngay bind mu am faute. Voilà, je viens de vous parler la ñuy wax. Fatou Abdou Ndiaye nee na ko moi Fatou Abdou Ndiaye, je viens de vous parler en tant que DG du Sen TV. Vraiment, je suis heureux lorsque j'ai en train de travailler avec vous à nos jours. Je me sens mal et je me sens un peu xewi parce que votre télé là vraiment et malheureusement jiguma. Xanaa jiguma yow mënoo ko bind ci français. Jiguma, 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 mënoo ko bind ci français. Fatou Abdou Ndiaye nee na Sen TV da koo jigul ci fair play. Nee na et malheureusement, c'est pour cela que je suis quitté à votre télévision, car la télévision ressemble à un terrain politique et moi je ne peux pas, la ñuy wax Fatou Abdou Ndiaye, je ne peux pas participer dans les politiciens journalistes car mon honneur. Fatou Abdou Ndiaye, xanaa français facile ngay làkk. Lii kay mën nga ko wax ci olof rek, kenn xamul li nga bind nii, li nga bind nii. Waaye nag bu ma ko waxee ci olof day vulgaire, te français vulgaireul. Am moo ko ci olof. Fatou Abdou Ndiaye mi soof na nag. Nee na ko déglu leen pour yéen ñu jàngul, nee na jànguloo ngeen lànk. Nee na ko monsieur Bougane Gueye yegg na ca Dani ja ni ko boo gisee ma bàyyi sa télé bi ci fair play, damaa mënta def ak yéen, yàgg na maa nekk ak yéen di muñ. Man journaliste la, waaye duma journaliste, te damay protéger sama honneur ndax l'avenir est devant moi. Lii ngeen ni dox di ko wax vraiment àndul ak sama profession en tant que journaliste. Nee na encore une fois monsieur Bougane Gueye Dany, sa télé bi moom Fatou Abdou Ndiaye comprendreul maanaam télé la wala mairie, télé la wala mairie. Fatou Abdou Ndiaye nag soof nga, ab télé ngay jaawale ak mairie. Man pour man sax communauté rurale la, Sen TV comme communauté rurale. Ma ne ko ci politique, politique ñoom xamatuñ sax li xew ci réew mi. Nee na coono yëguñu li xew ci réew mi. Nee na man Fatou Abdou Ndiaye, wax dëgg Yàlla, seenu télé ngoog yéen a ngoog, parce que damaa sonn ci fen yi nga xam ni da ngeen ma koy imposer pour ma koy fen, te man nu ma fenkat. Moo tax ma bàyyi ci fair play. Ay fen a tax mu bàyyi, ay fen a tax Fatou Abdou Ndiaye bàyyi. Nee na mënta fen. Nee na damaa sonn ci am émission, au lieu que ngeen boole ma ak ay nit, di ma boole ak ay politiciens. Nee na débat d'idées, wax dëgg Yàlla, bu ma sañoon man Fatou Abdou Ndiaye, bu may participer ci débat d'idées Sen TV, da ngeen may booleeg ay journaliste, waaye ay maçon. Xanaa Kader ngay wax? Waa Kader maçon la. Bâtiment Baye Abdou Diop ba moo ko tabax, trois rangs la bâtiment ba daanu, ñetti rang fondation la teg, ñetti rang la teg, bâtiment bi daanu. Kader a ko tabax. Kader maçon la waaye xamul dara, mais il se transforme en journaliste parce que xam na ni kenn joxatu ko sànce. Entrepreneur la woon xanaa. Kader maçon la woon, dégg nga, xam naa yëgoo leen ko woon, bopp bu rëy bi. Barki ak ka waroon na mën a am xam-xam nag, waaye genre bopp yu dijj yi ngand yi dara du ci nekk, ndox kópp naa rek coono. Fatou Abdou Ndiaye nee na loolu moo tax mu bàyyi. Nee na man Bougane Gueye Dany, vraiment je suis désolé et très cordialement, nu golo xam daal na boote doomam. Waaye nag man Fatou Abdou Ndiaye, lenn rek moo ma metti, sama soppe yi ak sama followers yi nga xamante ne dañ maa bëgg di ma topp. Benn ci man maay sécurité. Fatou Abdou Ndiaye maay sécurité, maay sécurité. Da nga ma dul gis rek, waaye no foo ne maa ngi sa ginnaaw yor cour gi. Je suis invisible nag, c'est pour cela naa rek coono. Nee na sama soppe yi vraiment kontaan, continuer focus bogo jolle ak nu mën a demee rek. Bientôt incha Allah je sera sorti dans la sortation et dans le niveau lancé. Fatou Abdou Ndiaye, xanaa fa nga nekk xale nga daan rëbbi yow lancé l'asper.
Nee na dina génn defal lu feneen daal. Ah Pape Alé Niang, Pape Alé Niang, looy xaar yow? Ah, wala boog looy xaar? Ah, ñun lu rus ñu jël parce que baax na, non baax na, élément la. Fatou Abdou Ndiaye élément la, élément la. Sen TV wërngal këpp, moom képp kese dong moo fay journaliste. Sen TV wërngal këpp, Sen TV wërngal këpp, moom kese képp dong. Man xëri situb Kocc bi maa ko wax, Fatou Abdou Ndiaye moo fay journaliste. Li tax mu bàyyi, li tax mu bàyyi dama leen koy wax de, maanaam dafa sonn ci am émission, maanaam war a waxtaan ak sénégalais yi, yokku leen xam-xam, maanaam tas xibaar yi nga xamante ni moo am ci réew mi ak séq ak gor ñi wala boroom xam-xam yi ci ay débat d'idées. Loolu la mënta am, maanaam loolu problème boobu la. Maanaam ci gàttal, xar xanaa xamoo Fatou Abdou Ndiaye boo bàyyil woon da ngay xëy rek ma dëbb lay kuur. Mais heureusement et malheureusement nous te t'aimons ci fair play, car yàgg nañ laa bëgg a dugal ci seen naxasa xandang xandang naxasa ñoom waa kër. Xam nga nag problème bi mooy mënoo nekk nit bëgg a liggéey ki dof nag. Fatou Abdou Ndiaye, loolu moom yaa ko def moom, loolu moom yaa ko def. Soof nga trop yow it, yow it da ngaa soof de, ba barke yow ma da ngaa soof de, parce que mënoo nekk nit di liggéey ak ay dof. Man journaliste lu muy toogee ak maçon, ah bu fekkoon maçon sax boo xam ni dañ ne maçon bii ci métier maçon la nekk, yow journaliste bi nga invité ko di waxtaan ak moom, maanaam ci métier maçon, nga ne waaw, waaye Kader maçon la te moo gën a man daal réew mi noo kaa ngi ci mim réew de. Kader xamul lu dul truelle truelle, brouette, ciment mélangé acca, te bâtiment bu mas a tabax daanu na. Tey maanaam débat di de politique, maanaam langum politique, Kader ko gën a maîtriser sax bàyyi jomaay ci fair play te xamul dara kat, daa tëb miir. Nga booy jàng war a jaar nii am bac jéggi. Ah, mi ngi mel ni ba may def CM1 rek, monsieur bi prof bi xoola ba jàng ni ma xëri te âge vraiment nan laa bëgg a jéggil, ah nga jóge C1 dem CM2 ndax sa âge yi et puis tu es intelligent. Ma ne ko bàyyil ma ramper rek, parce que nag ëllëg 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 du añ du reer waaye la jara sédd la. Bàyyil ma ramper rek, bu ma tëbal di ma yóbbu fenn, laisse-moi ramper. Fii laay dem ba jàng am bac, ñu naan voilà deful C1 deful CM2, day leer rek. Voilà. Léegi ñu xamee ko noonu, Fatou Abdou Ndiaye bàyyi na ci fair play. Ku corriger yaa xam nga ma dëbb lay cour. Ah non, nii rek la mën a demee nag, parce que nag nit mënta journaliste bu baax daal ci fair play. Man daal xaw ma, man daal Sen TV daal bu fa maçon yu jóge woon ak marchand ambulant yi rek mu neex. Maanaam ay marchand ambulant yoo xamante ne léegi ay journaliste lañ. Léegi nga jël benn professionnel journaliste bu jàng bay bëgg a dee ak ni jàng méttee, toog ci ba école yi ba sa nor yi yàqu, nga xëy war a servir ce pays, ñu lay booleeg ay maçon ci plateau naan la ñii ñooy say mbokki journaliste. Vraiment c'est honteux. C'est pour cela que Fatou Abdou Ndiaye bàyyi na. Léegi bàyyi Pape Alé Niang, ah yaa ñu ko tàmmal lu ruus ñu for. Waaw, bu dee bu baax la te bu baax bi la, am nga jàmm. Ak xëree satub ko ma ne ko ci bàyyi Pape Alé Niang ci loolu ne am nga jàmm. Bàyyi Pape Alé Niang yaa ngi may gis, ma ne ko ah lu ruus ñu for. Ah waaw, bu baax bi la. Ma ne ko ci Fatou Abdou Ndiaye bu baax, non bu baax bi la. Waaw Abdou Diouf lu mu ci yow? Ah Fatou, Sénégal da ngay gis man de ba ma gisee jigéen ju tudd Moodu laa ca pare woon, moo tax tout est possible sauf d'être Dieu Dieu mort. Naa def coono ma gis góor gu tudd Roqee, naa def coono. Non, la science est levée, damay waxtu nii de. Ma ne Fatou Abdou Ndiaye bàyyi na, voilà, parce que dafa sonn, dañ koy bëgg a fen loo daal te du fen, as gor la. Bàyyi bugaan waaw, bàyyi Fatou Abdou Ndiaye nee na sabtele ngi noonu yaa ngoog. Voilà, sabtele ngi noonu yaa ngoog, bàyyi na. Ay nag xam nga nag télé bi moom mënta ñàkk lii, ay fenkat ñoom Sen TV mënu koo ñàkk parce que seen patron gi na te taxle bugaan day nettali. Ah waaw, xam nga nag man ba ma doonee, xam nga sama kër gii ma toog, bu ma ko defoon ab télévision tey ñëpp ay dof la ñuy doon. Ku fi woote nit dama lay dàq, ñëppi dof la ñuy doon. Ah moom moi je suis un fou. Ah bu ma amee emploi kay dañuy rakkaaju ne man mënuñu ko, noonu la demee nag. Bugaan day nettali, voilà, te la ca patron nag dëgg yàlla. Ah patron bu dee nettali emploi nu muy def, du wax, ah di du wax dëgg nag moom, wax dëgg de, wax dëgg de, day paccal forox rek.
Foo ko fekk moom paccal forox, paccal forox, bàyyi Bougane paccal forox. Opposant yi neen deg coono, cher comparé opposant loolu kaala de. Fatou Abdou Ndiaye bàyyi na leen deg coono, jël leen Abdou Nguer mu remplacé ko. Waa APR xanaa da ngeen amul lu ngeen wax nag. Ah, sama yaram a xasan te temps yi aw ma sax inspiration, xaw ma lu may wax. Génn leen wax waay. Waa APR leen ak coono, opposant yi génn leen wax. Ah waay, génn leen wax nag, fu may mujj ngeen dugg ci kër yi benn par benn di leen ñus ay kuur ngeen génn wax. Waaye génn leen wax waaye bàyyi Diomaye nem yore réew mi baaxul. Ah am seen inspiration daa jeex, du ngeen génn wax. Birame Souleye wàññi na courant bi. Ah, lan mooy seen problème? Baye Diomaye Faye le président léegi caméraman la. Waaw, loolu débat la. Baye Diomaye léegi caméraman la. Waaw, léegi du ngeen génn wax ngir Yàlla yéen te opposant yi génn leen wax boog. I soof ngeen torop, yéen ma ko tàmmal waay. Génn leen wax waay, damaa gëj a wax. Ah, temps yi aw ma sax tem. Ah, aw ma tem de. Waa APR ngir Yàlla, génn leen wax ngir Yàlla. Nan ak coono, man temps yi aw ma lu ma wax de. Abdou Mbow naa rek coono. Waa Anta Dikoon fu mu ne yow? Anta Babacar Ngom gëj naa laa dégg de. Génn leen wax ngir Yàlla. Omar Sow, ah, Baye Ba Jaxate am nga jàmma. Waaw, génn leen wax ngir Yàlla boog. Gëj naa leen a day de, am ngeen jàmma. Opposant buy génn jàmmaarloo ci fair play, damaa gëj a xuloo ngir Yàlla. Kaay leen ñu xuloo ngir Yàlla, opposant yi kaay leen ñu xuloo ngir Yàlla. Ay, kaay leen ñu xuloo ngir Yàlla yonent bi. Waa xuloo 5000, ku génn ñu xuloo 5000, garsa garsa 1000. Ah, am ngeen jàmm. Mus Baye Moustapha Jaxat naa la ak coono yow. Temps yi da ngay raay rek. Ah waay, del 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 yëngal waay. Ah, gëj na maa wax de. Cher compatriote opposant Badara Gadiaga ci fair play, kaay leen ñu waxtaan ngir Yàlla. Damaa gëj a xuloo ngir Yàlla, damaa gëj a xuloo. Ah, réew mi seet na temps yi torop. Ah yaa yooyu. Ah, réew mi sedd na nag, man xaw ma lii de. Non, man léegi ma xeewi nag, barke yow damay xeewi de, man xaw ma lii de. Kaay leen ñu xuloo ngir Yàlla. Bàyyi Sonko temps yi day taxawaalu rek. Kaay kaay génn leen, man maa ngi leen di jox ay thèmes nii. Bàyyi Sonko day sañse di wër rek, day sañse di wër rek. Bàyyi Diomaye léegi caméraman la. Du ngeen génn ñu xuloo ngir Yàlla. Président de l'Assemblée nationale nelaw rek lay def biir Assemblée nationale. Bàyyi El Malick Ndiaye borom leelu jamaa ba, loolu rek débat la tamit. Génn leen ñu xuloo ngir Yàlla. Ah, c'est non, gëj na maa xuloo nag, barke yow mal xuloo jël basar billaay wallaay wal kitaab. Yàlla rek a tax may wax nag, man damaa gëj a xuloo. Ah, génn leen wax ngir Yàlla. Man xawma lii de, xam naa nag fu may mujj mooy nag moom tourné rek jàkkaarloo waa Pastef. Ah déet, man da ngeen génn ñu xuloo mbaa ma def demi tour de. Man yi man ay yëngal laa bëgg, ay yëngal gatsa gatsa. Man yi man daal damaa tàmm yëngal daal, damaa gëj a puub. Ah, APR tàmm lii de. Ndeye Fatou Ndiaye ndëkkata ah, génneel ngir Yàlla. Abdou Nguer temps yi da ngay raay rek. Ah, Aïssatou Diop Fall, ah, ngir Yàlla bokk teg leen ci taabal ji dara bokk. Maa ngi bëgg a xeewi de, daa gëj a xuloo. Koy ñëw ñu xuloo ngir Yàlla. Waa léegi xuloo 50 000, kaale ñu xuloo 50 000. Boo defee émission ba pare da ngay dugalaale sa numéro Wave nga jox ma ko. Bu ma la tontoo ba pare dugalal la 50 000. Ay waay waay waay, raflet naa ñu ma waxal waay. J'ai un problème de opposant de. Y a quelqu'un? Ah, xam nga ne ñàkk lu ma wax a tax ma nekk fii naan Sen TV Fatou Abdou Ndiaye bàyyi na, te bàyyi na bu yàgg kat, bàyyi na bu yàgg, day soog a siiw, bàyyi na daaw ca taw bu métti ba. Ñàkk lu ma wax a tax ma nekk fii naan ay Fatou Abdou Ndiaye bàyyi na. Ay waay, kuy génn ñu xuloo ngir Yàlla. Barthélémy Dias waaye moom temps yi immigré clandestin la, moo gis naa ko Europe, ma ngay paccal forox di wax rek. Waa léegi kuy génn ñu xuloo ngir Yàlla. Barke yow man xam ma toogee ba fii ak suba gisuma ko ma xulool. Section de recherche laa dem leen jàpp leen ma, jàpp leen ma, damaa gëj a xuloo. Non, gëj na maa xuloo nag. Barke yow mal xiyam seet tet. Ah waay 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 waay, lii jiguma de.
Barke yow mal xiyaam di jiguma damaa gëj a xuloo. Ah, ngeen leen ñu xuloo waay. I soof ngeen torop, am réew xuloo da koy doxal. I projet yëpp a taxaw. Jomaay liggéeyul sax. Waa léegi Jomaay liggéeyul ngir Yàlla. Léegi Jomaay liggéeyul. Ku génn ñu xuloo ngir Yàlla. Waa léegi bàyyi Jomaay léegi sapeur pompier la. Ana président sapeur pompier, loolu tem la. Badara Gadiaga loolu tem la. Bekkoor naay opposant nag. Kon nii lay mujjee man. Kon 2025 damay mujj kii. Sama ndey. Xam nga fu may mujjee di wax di tontu sama bopp. Xëy doon opposant tontuwaat leen ant passif. Noonu laay def de. Noonu damay mujj taxaw taxawaaye Badara Gadiaga ak Abdou Mbaw ak Abdou Nguer. Après ma solowaat taxaw doon passif. Ah déet, man kat fi ne damaa bekkoor ñu ma xam. Ay ku génn ñu xuloo ngir Yàlla. Waa xuloo 1 million léegi yokk naa ko. Xuloo 1 million. I lii sax arrangé wul alkaati yi di gëj nañoo jàpp di. Ah waaye alkaati yi ñoom it seen dara doxul. Génn leen ñu xuloo ngir Yàlla nag. Ah, am réew xuloo da koy doxal. Xanaa xuloo fiime la cim réew, xuloo fiime la cim réew de. Moo raw kaani goo jëmbat laa lay wax ne laal ca tuuti fiime. Xuloo daa neex, daa baax. Man damaa zem xuloo man. Dal man nag damaa laal tuuti iblis man looy sam problème. Man xaw ma lan la rek, man damay xuloo rek. Man ma demee ba too ba awma ku ma xulool, damay xëy di mbëkk ko moom xar. Kaa leen ñu xuloo ngir Yàlla. Ah, réew mi géey na de. I waaye réew maa ngi mel ni sabaru muuma, waaye kenn du wax, du ngeen wax. Ah waaye déedéet waaye. I man di ma nar a xewi rek ma métti bari damay man dans 15 jours damay xewi, ba dans 15 jours bu kenn génnul wax damay xewi. Ay waaye génn leen ngir Yàlla. Xanaa sama xewi du seen arrangement nag. Waa affaire waa léegi ngir Yàlla. Ah bon, man xamoon naan sama carrière lu yàgg di, parce que dañuy xuloo te bàyyi Jomaay mise à jour na réew mi, defar na réew mi. Léegi gars yi ñimeetu ñoo wax tam man bàyyi Jomaay nag sa loi yi moom. Ah génn leen xuloo ngir Yàlla nag. Aïssatou Diop Fall luy kaa bi, Baye Farba lu mu def yow? Ah aw ma ku ma waxal, xanaa ma jéem waxal ci kaso bi rek. Baye Farba lu mu def? Dégg naa noonu la bëggee fonde nag. Baye Farba dégg naa temps yi daa jël poids yow. Yaa illa dégg naa Baye Farba ay 12 tonnes lay posé. Xanaa jagaay la. La science élevée. Maa ruus sax na xëy naa nag. Saye fii ni carrière xëri jeex na. Xuloo amatul. Carrière xëri jeex na de. Seet seetkat bi waxoon na ma ko, neen ma neewoon na ma ko gàtt carrière ngay doon, parce que yow sa talent xuloo. Bu demee ba réew mi te réew mi tuuti ci kanam xuloo dafay jóge, parce que ngóor si ma gis ku ko moytul ci ŋaam ngay fanaan. Ku génn ñu xuloo ngir Yàlla. Waaye mujj def rek toog di attaqué waa Pastef ñuy xuloo suñu biir. Loolu mën naa ne de, loolu kaala, loolu tem la. Ñuy xuloo suñu biir, xuloo fair play lay doon rek. Xewi naa nag. Ça y est, c'est fini. La science est élevée. La science est élevée. Ba wóor na Yàlla nag lii neexuma man. Réew mi temps yi dafa géey quoi. Ah. Barke Alxuraanul karim daa géey. Xuloo amatul, dara amatul. Xanaa ngay toog ba ci yàgg sax génn benn opposant génn sax yëngal. Ah, même li ñuy wax xam na ne ay fen la, mais yëngal rek réew mi neex. Mais réew mi wóor na Alxuraan temps yi neexul. Xaw ma loi d'amnistie bee def effet, xaw ma lan la, waaye mais loi d'amnistie nag bu fekkee nii la mar a nar a mel dañ koy annuler de. Annuler kon ne xuloo activité yëpp taxaw na. Ah, wàññi ceeb, wàññi diwlin rek lépp ni selaw duñ xuloo. Man sama talent xuloo de, man barke yow man xiyam sama talent xuloo. Man talent xuloo laa am, man talent iblis laa yor, xuloo rek. Man nay saf rek. Man talent iblis, man taxawaay iblis laa taxawee de, day saf rek. Ku ma doxot ma day la, nga hésité ma noq lay kur. Ku corrigé yaa xam, xam nga lii neexul. Loolay problème bi moo tax ma xeewi aw ma ko wax. Je suis désolé.